Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool. Góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.
Ci noonu nag ñu dem ay bis, ay weer, lu mat 2 jàpp 3 at. At yi di gën a dem, bis yi di gën a dem. Ñoom famille Samb bi ñu des ci seen nekkin woowu ñu nekkee cokkoñ boobu. Ki nga xam ne mooy Cheikh di doom ji, moom itam macha Allah muy gën a góorgóorlu di jàppale ki nga xam ne mooy waajuram. Yaay ji itam jàmbaare loolu, bàyyiwul benn yoon. Jamono bu nekk rek moo ngi defar li nga xam ne mooy ay ndox yu sell, di ko def ci ay mbuus, di takk ay glace, di defar ay crème, ay radi, di ko def ci ay mbuus, di ko dugal ci frigo bi, di ko seral ak a congelé ngir di ko jox doom bu jigéen bu mag bi muy dem ca garage yi di ko jaay. Lam ca amee ca weccet mu koy dugal ci kër gi, boole kook li ñuy fayee courant bi. Ki nga xam ne mooy borom kër gi di Ibra itam ma nga wéyal liggéeyam, donte ne nag moom liggéey bi léegi demeetul noonu, lu ëpp day nekk ci kër gi, ndax daanaka liggéey bi demeetul noonu, ndax moo ngi tàmbalee jëm mag. Léegi ki nga xam ne mooy Cheikh moom am na 18 at, léegi nag waxambaane la mat sëkk nag. Moom Cheikh itam ginnaaw boo xamee ne macha Allah jàng na ba formation de formation, lu bari lu mu war a xam ci loo xam ne kuy jàng di wut xam-xam war nga ko xam, lu ci bari xam na ko. Mu jàng li nga xam ne itam mooy wàllu droit, wàllu yoon. Ndax génne na fi nga xam ne mooy fac droit, xam lu bari ci wàllu yoon, def na lu bari itam ci wàllu science, ci wàllu médecine ak yu baree baree bari. Ba tax na Ndakaaru ñu bari dañ koy soxla ci wàllu cours ak lu bari daal loo xam ne ci wàllu xam-xam dañ koy faral di soxla moom Cheikh. Des fois mu dem fa am lu mu lijjanti, am fa weccet dal di ñëwaat. Bu nekkee fi nga xam ne mooy ca dëkk ba itam du tàyyi benn yoon, jamono bu nekk rek dafay góorgóorlu ci yenn activités yi nga xam ne dina ko mën a may mu gañ a xaalis wala mu am ci dara ngir andi ci kër gi. Noonu itam moom Cheikh daan na am ay xarit, ay nit ñu am personnalité ñu daan ñëw di ko seet si. Moom du jëflante ak waa koñ bi lu weesu daara jooju, waaye teewul am na ay nit boppam yoo xam ne nit ñu baax lañ, ñu am personnalité lañ. Léeg-léeg nit gaare ci buntu kër gi ak oto bu rafet, ñenn ci waa koñ bi sax dañuy yëddu ak a xool ba xam kan la ak ñoom oto bi nu fi gaaree, ndax ñoom ñoo ko moom. Maanaam daal teg ki nga xam ne mooy Cheikh ñu teg ko bët, rawatina nag soxna si nga xam ne mooy Ndey, nga xam ne moom moo leen tam. Jamono bu nekk rek dafay gëstu ak xool information famille Samb, waaye nekkoon na lu jafe ci moom nag moom soxna si, ndax famille boobu yar biñ am, maanaam seen buntu kër doo fa romb wala nga taxaw fa, mën nga fa taxaw une heure de temps doo dégg ku wax. Ñoom seen kàddu dafa néew, li ñuy wax bariwul, seen ay activité moo ëpp li ñuy wax. Ñaare buñ toggee di añ nii ba pare wala ñu toog lekk nii ba pare ci la ñuy faral di waxtaan, te bu ñuy waxtaan seeni baat day suufe ndax yar bi nekk ci ñoom. Ba tax na nga xamal leen dara lu jafe lay doon. Loolu indi woon na jafe-jafe bu bari ci soxna si nga xam ne mooy Ndey, nga xam ne pexeem ak bëgg-bëggam yépp mooy toroxal famille Samb ak humilier leen, yàq leen ba génne leen koñ bi. Bu sañoon sax dëkk bi la ñuy génn, waaye loolu nekkoon na loo xam ne lu jafe woon la ci soxna si. Bëgg-bëggam la waaye nekkul lu mën a nekk. Ci noonu lañu woyalee seen nekkin. Borom bitig boobu nga xam ne moo nekkoon ca koñ ba mooy ki nga xam ne moo yoroon bitig bi, te famille Samb bi mu doon leen bañ a jaay, maanaam mu téewoon ay loxoom ci ñoom seen, mu téewoon bitigam ci ñoom daal, fexe woon ba nga xam ne ñoom dootu ñëwati di jënd ci moom. Muy ñaawal lool fu mu toll ci ay waxam ak ci jëfam ngir neexal xale bu jigéen boobu mu doon génnal, mu doon bëggantel, muy doomu ndey bu jigéen bu mag bi. Moom borom bitigee boobu bi ñu doxalee 2 at, bitig bi dafa tàmbali di daanu, di daanu lool sax, ndax sobe su bari si nga xam ne ma ngi ko fay def ak ay ñaaw-ñaaw ak doxalin bu bon bu ñaaw.
Ndax li tax bitig bi daanu mooy lim jëndoon ci marchandise lu ci bari dafay dem ba primé ba nit ñi dootuñ ko nangoo jënd, te clients yi mu war a am dëgg-dëgg du ko am. Nga xam ne lu ci bari sax bu service de seen wala ñi nga xam ne ñooy saytu yu mel noonu, bu ñu ñëwee dañuy génne bagage yu bari ci bitig bi. Client jafe ko lool. Lu mu jot a jaay, lu mu jaay ci weccat itam du mën a taxaw ci loxoom. Moom ndekete moo ngi dëkk ci benn village bu sori bu nekk ginnaaw Kédougou. Am na soxna ba am ñaari doom, moom borom bitigee bi. Dëkk boobu mu nekkoon nag doon liggéey dafa nekk dëkk bu mag boo xam ne ñu bari dañuy jógee fu sori ci àdduna bi di ñëw di fa liggéey, ndax fu neex a liggéeyee la, fu neex a wutee xaalis la, ndax dëkku barke la. Waaye moom bi mu ñëwee loolu def ko, dafa ñëw nekk ci ay caaxaan, dugg ci lu yoonam nekkul, ñu koy dugal ci yoo xam ne kenn xamul lan la, mu jiital bakkanam. Lam doon dund avant mu fay ñëw, loolu la continuer di ko dund ci dëkk boobu. Loolu nag indil na ko jafe-jafe ba bitig bi daanu. Bi bitig bi daanoo, fekk na moom tàmbali naa am jafe-jafe ak ndaw soosu, ndax moom ndaw si ndekete bi ñu doon seq ñoom ñaar, ndaw si jëlee woon na ci ëmb, waaye dafa fexe nax ndaw si ba mu dem yàq ëmb bi. Loolu nag daanaka mat na 2 at ci ginnaaw ak bi loolu xewee. Ci noonu nag la borom bitig bi daal di jël li nga xam ne mooy marchandise am yi nga xam ne moom la yoroon, daal di def inventaire, dajale ay xaalisam ak bor bi amoon yëpp, dajale ko, jël marchandise bi nga xam ne moom la yoroon, dem wanteer ko, jaaye ko, fay ki nga xam ne moom la luye woon kër gi. Bi mu ko fayee nag, waxu ko dara, daf ko deseel ay location yu bari yoo xam ne daf ko ko war a fay, mais daf koo fay xaaj bi, maanaam lenn li la ko fay, li ci des mu bàyyi noonu. Benn guddi la gaare oto 2 heures jàpp 3 heures, waxtu woo xam ne ñëpp a ngi nelaw, mu roñ ay quelques bagages am, yenn bagages yi mu bàyyi ko ci bitig bi, daal di génn dugg ci oto bi, daal di ñibbi seen dëkk, maanaam daw. Borom bitig bi nag, bi mu ñibbee seen dëkk, nit ñi dañoo toog 3 fan gis tëjiwul, ku ko woo doo ko jot, numéro bi mu yoroon changé na ko. Nit ñi nag jaaxle lool, kenn ci koñ bi xamu ko, kenn ci koñ bi xamuñu mbokkam, te koñ bi daanaka def na fa lu jege 10 at, yàgg na fa lool. Événement bu jotee day dem seen dëkk ñëwaat, kenn xamulu ko dara. Waaye ndaw soosu nga xam ne moo doon génn ak moom, maanaam moo doon bëggante ak moom, di doomu ndey, doon jàppale yaayam ci tam famille Samb ak jëflante ak ñoom jëflante bu ñaaw, ba dugaloon ci borom bitig bi, borom bitig bi doon ko ci jàppale. Ndekete moom ndaw soosu ci musiba la nekk, ndax borom bitig bi, bi muy dem daf koo bàyyee ak feebar bu bon ñu koy wax sida, maanaam VIH. Ndaw si nag xamul ni dafa am feebar boobu, waaye diiru at yooyu ginnaaw bu mu seqee ak waajooju ba noppi, ay feebar yu bari day feeñ ci yaramam, muy jeex fu mu toll, biiram di daw, mu sonn lool, yaayam jaaxle ci moom lool. Waaye moom bi nga xamee ne dem na hôpital ànd ak yaayam benn bis doon def test, ci la découvrir feebar boobu. Jour boobu moom ak yaay ji nga xam ne mooy ndey dañoo jooy, mel ni àdduna dafa tukki ci seen kaw. Ndey fi mu toog ci buntu hôpital bi moo ngi jooy naan: "Ay man lan laa def Yàlla, ay man lan laa def Yàlla, sama doom bu góor bii famille Samb jàpp nañ ko, lekk nañ ko, ma ngi nii dem na, jeex na. Tey jii nii sama taaw bu jigéen bi nga xam ne daanaka mooy sama yaakaar, ndax ñaar rek laa dese, ñaar yu jigéen, sama taaw bi nga xam ne moom laa defoon sama yaakaar, dugal ko mu jàng, lépp lu war ci moom ma def ko, tey moo ngi nii àddunaam yàqu na, ndax am na feebar bii di sida te xamuma fan la ko jëlee." Noonu nag mère bi daal di mer, daal di sonal doom ji nag, laaj ko. Bi mu ko sonalee, doom ji du jooy, nangu te wax yaayam. Bi mu ñëwee ci kër gi, papa ji bi mu ko yëgee moom dafa mere yaay ji, mere xale bi, ba daanaka daf leen a gàddaay ñoom ñaar ñëpp, maanaam dafa tëju néegam, nangu te génn. Jamono yoo xam ne moom paa bi retraité na, liggéeyatul ndeysaan, waaye amatul kàddu ci kër gi, ndax moom dafa nekkoon góor goo xam ne dafa kuuloon, li daan xew ci këram yëpp dafa toogoon rek di seetaan. Tey nag bi nga xamee ne musiba bi dugg na seen biir kër, muy doomam bu jigéen bii di ab taawam nga xam ne moo gënoon nekk xaritam ci kër gi, tey dafa am feebaru sida. La tax nag mooy xale bi dafa nekkoon ci lu ko neex, di ànd ak yaayam di ko sotle ba dugg ci lu mu warul dugg. Xale bi nag bi ko yaayam sonalee ak papa ji ba mu amatul pexe, ci la leen waxee ne leen borom bitig bii day xam naa ne looloo tax mu daw, moom moo ma wàlli feebar bii, ndax moom laa mës a xam ci góor, te moom itam xam ma fu mu dëkk. Noonu jël nañ photoom dugal ko ci internet bi, affiché ko, def recherche, waaye mënuñoo xam kenn ci ay mbokkam. Fa mu dëkk internet sax daanaka am fa doole, àll bu sore sori sori la. Am na jabar, am nay doom, waaye moom waa ji dafa amoon feebar bi di ko dund, ba tax na Taxawaalukat boo xam ne daje nga ak moom ba mu nax la, dana la ko wàlli. Noonu la àdduna xale bu jigéen boobu yàqoo. Xale bu jigéen bi nag daal di mere yaay ji lool ci li ko yaay ji doon dugal. Waaye moom xale bu jigéen bi, fa mu mujjee bi mu demee ba amul pexe, dafa daal di daw dem Dakar ci yenn ay xaritam yoo xam ne daf doon déggante ak ñoom ci internet bi, ngir des ci ñoom, ñu koy jàppale di ko taxaw muy faju. Ndax feebar bi, doonte ne mëne su ko faj, waaye mën nañ koo toppatoo ba nga xam ne di nga mën a dund ak moom lu yàgg. Maanaam la jël weneen yoon ak beneen vie boo xam ne daf ci gàddaay, génn ci yaayam ba mu set wicc ak baayam, ndax jàpp na ne li ko dal ñëpp seen négligence ak seen càggante te ñoom ñoo ko ci dugal. Noonu nag ndey moom nekk ku am naqar, ku am wéet, ku am wéetaay, ndax ñàkk na ñaari doomam. Waaye loolu yëpp teewul position am changé wul benn yoon, dafa yokk. Ndax lu ko dal ci lu bon rek, dafay jàpp ne famille Samb ñoo ko teg. Daf leen di gën a mere, di leen gën a bañ, di leen gën a yàqal. Tàyyiwul, sonnul benn yoon. Jamono bu nekk rek mu sëgg ci di yàqal ñi nga xam ne ñooy famille Samb, di leen waxal lu ñaaw. Tànk toroxuñu rek ba génn koñ bi rek, moom jàpp ne daal du réussir li mu bëgg. Te moo ne moom ndey moo ngi lekk, moo ngi naan, moo ngi sant Yàlla, donte ne boroom këram amatul dara, waaye ba muy am doon na ko jàppale. Mu nekk ci ay natt ak ay ndawtal ak benn cantine, maanaam benn bitig bu ndaw bu ne ci biir kër ga, boo xam ne la cay génne ci weccat moom moo koy dundee, moom ak njabootam. Kon waroon na sant Yàlla, bàyyi nag famille bii ñu ne ci jàmm, waaye déedéet, bàyyiwul benn yoon. Noonu lañu woyalee seen nekkin ca koñ ba. Famille Samb it ndeysaan jàpp seen jàmbur, di dund comme nañ daan dundee. Bu événement jotee, lu mel ni màggal wala yenn xew-xew yi, koñ bi ñu bari dañuy yeew gileem wala nag. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy famille Samb, ñoom lañu am te mu wërsëgal te muy seen wërsëg. Léeg-léeg moom Cheikh dafay góorgóorlu dajale ak ay xaritam yoo xam ne dañuy jógee Dakar di màggal si ci moom, di dal ci moom, ñu jënd aw nag woo xam ne nag wu yam lay doon, waaye daf koy suturlu. Waaye koñ bi lu ñuy séddale, muy glace wala ndox wala dara, dañuy teggi ñi nga xam ne ñooy famille Samb. Maanaam lañ leen beddi carrément, nga xam ne léegi koñ bi yëpp ñoo maasee beddi leen, ba mu des mara boobu ak waa këram yi. Am na ci benn année boo xam ne année màggal la, mara bi dafa jëndoon oto ndox yu bari, doon ci liggéeyal Yàlla, maanaam di ko séddale waa koñ bi. Waaye ñi nga xam ne ñooy famille Samb ñoom ndeysaan génnuñu, te boobu manqué nañ ndox lool. Ki nga xam ne moom mooy Cheikh dafa doon génn di ànd ak yenn xaritam yi, yor oto, doon wuti ndox fu sore sore di ñëw. Waaye mara bi ci boppam dafa yebal donge yi, ñu woo ki nga xam ne mooy Ibra, mu ñëw ak njabootam, lépp lu ñu soxla ci ndox ñu duy. Bi ñëwee, waa koñ bi xawoon nañoo mere mara bi, ku ne di cipatu def ay manière. Waaye mara bi ci boppam mu génnal boppam ak lenn ci donga yu mag yi, ñu duy ay bidon yu mag. Noonu ñu yeb ko ci oto, gaare ko ci buntu kër ñi nga xam ne ñooy famille Samb ngir dugal leen ko. Année boobu manqué wuñu ndox li ndox di manqué ci koñ bi. Ginnaaw Yàlla daal, moom mara boobu, kilifa googu ak waa këram, ñoom ñooy seule personne yoo xam ne ñoo ngi dimbale famille Samb, di leen jàppale. Ba tax na Ibra fu mu toll daf ko daan ñaanal. Cheikh itam, cofeel gi mu am ci ay waajuram, am ko ci waa këram, moom la am ci mara boobu. Ndax ba baayam bi nga xam ne mooy Ibra, am na ay frère am yoo xam ne am nañ kër ca dëkk boobu, waaye fañ dëkkee dafa sori lool. Ba tax na ñoom yëg nañ problème bi sax, waaye amuñ, mënuñ ci, maanaam amuñ ci pexe ñoom, ndax ñoom ñëpp fa nga xam ne moom mooy Kajoor, foofu mooy seen cosaan, maanaam foofu la seen doole nekk. Ndax dëkk yooyu, dëkk bu mag boobu dox dajale rek, ñëpp dañoo daje. Loolu taxoon na yenn yi doo ko mën. Waaye daal mara bi daal moo ko doon jàppale bu baax a baax. Ci noonu nag xew-xew yooyu yëpp jàllee, ki nga xam ne mooy Cheikh am na benn xale bu jigéen bu tudd Nabu bu mu doon bëgganteel. Xale bu jigéen bi, macha Allah, ku jàng la, ndax moo Cheikh ñoo bokkoon doon jàng ci école ba ñuy tàmbali, waaye njàng mi itam taxul mu sori noonu. Xale bi itam yaay ji daf koo bëgg lool, ndax moom rek la am ci jigéen, li ci des yëpp ay frère la, ay góor la am. Waaye xale bu jigéen boobu di Nabu, moom rek la yaayam am ci jigéen. Moom xale bu jigéen bi nag daf doon bëggante ak Cheikh, ndax moom moo bëgg Cheikh lool sax, moo bëgg ki nga xam ne mooy Cheikh Samb. Ñoom ñaar nag, bi nga xamee ne bëggante nañ, Cheikh doxul ci caaxaan. Xale bu jigéen bi danaa ñëw seen kër di ko setti, ki nga xam ne itam mooy Cheikh di dem seen kër. Noonu nag seeni parents itam bi ñu yëgee loolu, ñu xamante ñoom parents yi, maanaam ki nga xam ne mooy yaayu Cheikh ak yaayu xale bu jigéen bi, ñu gisante waxtaan. Ndax Cheikh ci boppam xale bu jàmbaare la, Te ku ko gis te xamoo ci moom benn kàddu bu ñaaw, di nga am xemme mee ko sa doom, ndax lépp lu war a nekk ci nit ku baax ci ndaw moom danga koy gis ci moom. Noonu itam Nabu itam xale bu yaru la te ku bëgg Cheikh la. Jamono bu nekk ak waxtu bu nekk lay ñëw ci kër ga, waaye nag bokkuñu benn koñ. Fa nga xam ne fa la Cheikh doon jàngee ci école ba, côté boobu, koñ boobu fa la xale bu jigéen ba dëkkee. Waaye bi nga xamee ne ñaari parents yi waxtaan nañ, Cheikh itam am mbégte loolu ak kontaan ci takk soxna su mel ni Nabu andi ko ci kër gi. Dina leen gën a may doole tey dina gën a nekk seen wéttal, ndax ñoom famille kese lañ. Su amee ñeneen keneen ku leen rax, dina gën a yaatal kër gi, te itam dina leen gën a may doole, ndax boo nekkee ci dëkk amoo fa mbokk, boo fa jëlee soxna daanaka ak mbokk tàmbali naa juddu. Loolu nag nekkoon na loo xam ne dina wàññi lu bari ci nattu ak jafe-jafe yi ñu doon dund. Noonu Cheikh bu xëyee, bu sangoo ba set, ngoon gi deful dara, mu dem ci kër xale bu jigéen bi seeti ko. Xale bi itam niki noonu di ñëw ci moom, nga xam ne daal nekk nañ ci diirub at ak lu tegal. Ci noonu nag bi nga xamee ne nag waaj nañ ba dara desul lu dul parents yi jàpp bés ngir ñu xool naka la ñuy def ba sëy boobu am, maanaam ñu dem ñaanale Cheikh soxna, moom ki nga xam ne mooy Ibra ak lenn ci ay xaritam ak lenn itam ci ay mbokkam. Foofu nag ki nga xam ne mooy ndey dafa remarqué ne dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne xamuñu ko ci famille Samb, waaye dafay faral di fa ñëw lu bari te xam nañ ni ci dëkk bi la dëkk. Ci la wooyee maire boobu nga xam ne mooy maire géwalam bi ngir mu observer ko xale bu jigéen bi fan la dëkk. Maire bi nag bi mu defee ay gëstoom ci diir bu gàtt ci la xamee xale bu jigéen bi, xam askan wi mu bokk. Ci noonu nag la maire géwél bi daal di gaawantu dem ci ndey ne ko: laay, xale bu jigéen bi de Nabu la tudd, famille sàngam nga xam ne ñoom daanaka ñooy kilifa yi dëkk bi, famille bu baax, askan bu baax ci la bokk. Kii de buñ dof dofloo ba Seex mi takk ko dinañu gën demin, ndax ñii ay boroomi askan lañ, maanaam ñu baax lañ. Léegi nag ndey na ko kon toogaay amul, nañ gaawantu xool nan la ñuy yàqee diggante bi. Noonu nag mère bi ne ko na sa xol sedd, famille boobu de bis bu ma fa demee ba wax ak ñoom ba génn, su ma fa duggee ba génn, waxuma la Seex waaye ku ñu niroog Seex sax du fa tegati tànkam. Mu nekkoon nag lu doy waar. Fi lañu yemale épisode 6 bi, ñu jox leen dig daje épisode 7 ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk.
Seen Production, Islam ca kanam.